Imam As di wax ni monsieur le maire, dañuy am mbégte ci dalal la fii ci ETT. Wax naa ko ni da nga ñëw soppi xar kanamu Thiès. Bu njëkk bi ñuy ne xale, dañ daa dégg lamp yi fi Ousmane Ngom taaloon en 2004, 44 44, Idrissa Seck ñëw defar Thiès. Nga ñëw soppi xar kanamu Thiès. Guddi gi, képp kuy Thiès waa day am mbégte romb ci devanture maire bi feneen fu dul maire yi. Wax dëgg Yàlla, Thiès ville lumière, buñ ko waxee, ginnaaw Yàlla yow la. Thiès nag bëgguñu kuy liggéey, mais fi nga teg sa tànk, Yàlla ñu koy waxee di sax, ñaar ñiy bokk ci teen bi ñooy laxasoo ay goj. Bàyyi laay xam fi muy teg tànkam, monsieur le maire xam fi muy teg tànkam. Moo tax montre yi baax rek ñoo bokk heure. Vraiment am nañu mbégte, am kontante. Mënuñoo wax lu ëpp lu fi Jabel wax, pratiquement il a tout dit. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Mouhamed sangu-sang yi, di la dalal jàmm, monsieur le maire.
Tax ñu ñëw seet si la, ñun Thiès rek la ñu am. Ñun soxlawuñ ku ñu may kër, soxlawuñ ko, soxlawuñ ku ñu may xaalis, soxlawuñ ku ñuy dimbali jaarale ko ci Thiès. Ngay def lu baree bari ci biir dëkk bi, ca boolewoo ko ak coow, boolewoo ko ak communication, boolewoo ko ak puukare, ci loo xam ni mission bi ñu Yàlla dénk. C'est-à-dire bu leen jàpp ni rek maire daa jóg contexte dem seeti nit, déedéet. Ñi ñuy liggéeyal ñëpp xam nañ li Baye Laye ak entreprise am di def ci dëkk bi. Lu ci bëri sax ma ni su koo leeral, ndax Ajarame moo waroon a jël service technique, jël toutes les interventions yi ñu def dans la ville ETT, parce que man mënuma téye lépp. Plus d'une dizaine d'interventions dans la ville, ci am na ci intervention yoo xam ne ñoom ñoo ciy def carburant. Ñun joxuñu chauffeur yi añ, joxuñu leen ndékki, joxuñu leen per diem. Mu koy def, du ko boole communication, du ko boole ak coow ak discrétion boo xamante ni sax da nga naan kii lan la ci wut. Ndaxte bari na ñoo xamante ni benn sandwich sax bu ñu la ko mayoon, bu soobee Yàlla moom dinañ ko Facebook moom wala ñu tweeté ko. Mais intervention yi bàyyi lay def ak Cheikh rakkam yi ñuy jàppale ci biir dëkk bi, su Ajara jëloon liste tey bëgg koo listé, dinañ fi yàgg. Te defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, def ko ci ñaari weer, def ko. Da ngay xam ni lii lu sincère la, lu naturel, parce que kiy dox di yuqamtiku, kooku doxin wa du sori. Waaw, bu ca sa bu ca bu solee ay talon nag mu gën a garaaw.
Ah, day gën a fës.
Waaye kiy dox naturellement, yuqamtikuwul, solul ay talon, kooku mën nga jàpp ni lii lu naturel la. Moom la bàyyi laay di def. Ñu ko ci gërëm, gërëm doomu Thiès boobu ak équipe am ak entreprise am ak personnel am ak ay mbokkam ak ay rakkam yu mel ni Cheikh Ndoye. Moo tax ma toog ba seet ko seet, ma ne ñun li ñu ko mënal mooy defar ko visite au nom du conseil municipal de la ville de Thiès. Du Babacar Diop politicien moo fi ñëw de, c'est le conseil municipal de la ville de Thiès moo fi ñëw. Gërëm doomu Thiès, sant ko ci seeni taxawaay, ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul. Ca li ngeen xamul moo ëpp fuuf. Ma joxe ci rek benn exemple. Jamono yee ci ginnaaw may nañu fi blouse yu baree bari. Mooy blouse yi bu ngeen demee ci hôpitaux yi, moom la médecin yi, ay blouse yu baax de qualité, ëppoon na 500 su ma jumul, ay paquet yu bari, blouse de qualité, mu ñëw may ñu. Bi ñu jotee ci blouse yooyu, ñu nit nañu fexe ba structure de santé yi nekk ci Thiès yëpp, ku nekk jot sa wàll. Bi ñu ko yónnee blouse yooyu.
Lettre de remerciement déjà, li leen njëkk a frappé mooy qualité la. Mais am benn boo xam ne ci lettre yooyu daf ma ci frappé trop, mooy hôpital Saint-Jean-de-Dieu. Ku leen xam-xam seen rigueur, xam seen taxawaay. Ñu ne monsieur le maire de, ñun Thiès, maire yi musu fee def dara ba boole ñi ci. Pour la première fois ñu séddale dara ci Thiès, bañ xam ni nag ndekete Saint-Jean-de-Dieu ci biir dëkk bi la bokk. Musuñu leen a boole ci dara, du ci réunion, du ci séddale, du ci subvention, du ci ab visite, du seet si du dara. Ca loolu yaa ko waral. Ca ba nga ñu ko joxee, da ngaa effacé wu. Bu la neexoon nga ni bu ngeen koy distribuer nag, ah, na Jamal TV ñëw toog, ñu filmer ko, ñu wane ko. Ca ñooñu ba tey xamuñu ñun yéen a ñu ko may. Ca suñu dërëm génnuñu ci. Yéen a ko transporter sax indi ko mairie. Ñun sax demuñu jëli ko. Ca loolu benn la ci action yi nga xam ne am na ay quartiers yu nekk ci Thiès goo xamante ni la fa doon mbalit, la fa doon ay ñax, la fa doon ay garab, ay jaan sax dañ fa daan génne, ay jaan. Population yi dañ doon nekk ci insécurité boo xamante ni keroog biñ la woowee, ñi ànd ak UCG bañ fa intervenir, waa koñ ba gëmewuñ ko woon, dañ doon ñaan di ñaan di ñaan. Cheikh Ndoye am na ci ay image yoo xamante ni parce que musuñu woon a gëm ni ñoom doon nañ taqale woo ak loolu. Ngeen indi ay engins yu am doole, ñu liggéey fa, yendu fa ba ngoon, ba nga xamante ni ci jàkka yi sax nit ñi dañ doon def ay dog di ñu ñaanal. Ca loolu yaa nga ca biir. Bu ñu waree def intervention, sa personnel, bu ñu nee am nañ intervention, Cheikh ni ma kañ la, ma ne ko jeudi la, mu ni ma mardi dinañ dem sur le terrain. Mardi déjà ñoom dinañ dem sur le terrain, xool intervention bi nan la, yan machine lañ soxla. Bu jeudi ba ñoom ñoo fay jiitu. Taxawaayu ETT, taxawaayu Baye Laay Fall ak sa personnel yépp ak say mbokk ci biir dëkk bii di Thiès. Yàlla nattoo ma ma jiite ko, ngay doomu Thiès di jàpp ci liggéey bi di ko def. Ca li ma ci xamul moo gën a néew, ndax xam naa li ngay def ci mouvement sportif bi, xam naa li ngay def ci diine ji, li ngay jàppale yeneenu doomu Thiès yëpp. Sa taxawaay yooyu dañu bëgg a rafetlu au nom des populations de Thiès, au nom du conseil municipal de Thiès, au nom du bureau municipal de Thiès. Ñu ñëw rafetlu taxawaay boobu, encourager la, féliciter la, waaye aussi ñaanal la, ndax ndaw nga. Nous avons besoin de champions dans notre pays, parce que gis nga entreprise yi multinationales yëpp, évidemment àdduna moo toll foofu, mënuñoo tëju, dinañu ubbeeku, ñu ñëw, waaye lépp lu suñu doomu réew mën a liggéey moo gën ci ñun, ndax ñoom tey jii seeni milliards lu mu bari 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 dañ koy jël yóbbu, bàyyi ñëw ndóol gi. Xeex yi ñuy xeex yépp lool mooy ñu dooleel doomu réew mi nga xamante ni dañ leen a soxla sur au plan économique, ñu am doole. Li ñu lay yéene mooy yàgg sa entreprise ñu dégg la ci Afrique, waaw, ñu dégg la ci sous-région bi, dégg la ci biir Afrique, yeneeni marché yu am doole, nga dekk référence, waxuma la au niveau national de, au niveau international, parce que jeune nga, am nga vision rek a jafe, moyen c'est secondaire. Léeg-léeg ma ni bari na la xale yu toog seen kër nii la damaa bëgg a liggéey ca awma liggéey, nangam ak nangam. Tey boo leen joxoon 5 million, bu déwénee ci heure bii boo ñëwee doo fa fekk ñaari 100 francs, doo ko fa fekk, ndaxte dañu jiital moyen alors que vision ak ambition moo war a jiitu. Vision nag ñu koy wax, da ngay jël démb, da ngay jël tey fi nga toll, da ngay jël fa nga bëgg a jëm suba.
Ambition bi ñu am ci Thiès, dañ ciy jël tey, dañ ciy jël suba. Na kenn ku nekk xalaat ni est-ce que ñun rek ñoom moom Thiès? Suñuy doom am nañ droit ci Thiès, suñuy sët am nañ ci droit ci Thiès. Bu ñuy tracé ban Thiès lañ bëgg suba, ban occupation la ñu bëgg ci dëkk bi suba, lu occupation am njariñ am njariñ, nañ tracé dëkk bi noo xamante ni suba ban Thiès la ñu bëgg, fan la nit ñi war a positionné wu, na ban taxawaay la ñu war a am. Nañ koy xalaat bu baax a baax a baax a baax. Nañu xalaat tey, nañu xalaat ëllëg. Ñun ay politique lañ yoo xam askan wi moo ñu jox responsabilité bu mag boo xamante ni oyoful, waaye oyoful, waaye ñu koy def ak plaisir. Li tax ñu koy defee ak plaisir mooy pour man privilège la d'être au service de Thiès. Dara mënuñu cee naqari, lépp plaisir la. Nous avons une très grande ville. Il faut que ngeen génn pour mën ko xam. Thiès waa warta xeeb boppam. Nous avons une très grande ville. Il faut nga génn pour mën ko xam. Cette ville, c'est un héritage que nous avons. Héritage. Héritage nag danga koy préserver, ndax su ëllëgee ñu mën ko jox ñeneen, ñooñu jox ko ñeneen. Et moo waral rek taxawaayu bureau municipal bi, taxawaayu conseil municipal bi, pour ñu mën a tabax Thiès goo xamante ni ñun ñi ñëpp dinañu am envie rester ci dëkk bi, bañ a dem wuti ji faneen. Ñi dëkkul Thiès dinañu am envie ñëw dëkk ci Thiès, waaye ñu sóoraale ci aussi les futures générations en termes d'aménagement ak lépp lu mu mënti doon rek. Ah, kon tànk yi daal tànk yi ngërëm la rek ci doomu Thiès bu am taxawaay ci dëkk bi. Monsieur le maire déplacé woon, sant ko, gërëm ko, encouragé ko ak équipe am, waaye sant gërëm à travers lui ñëpp ñi nga xamante ni suba ak ngoon aussi ñu ngi sonal dëkk bi ci seeni wax ju rafet, ci seen xel mu set, ndax ku nekk loo am ngay joxe. Am na koo xam bu ko laajee milliard amu ko, Yàlla mooy joxe milliard. Booy xaar ci loolu doo ko gërëm. Thiès nag du Thièsu Babacar Diop, déedéet. Su fekkee am na kenn ko xam ni moomul dëkk bi, billaay maa leen ci jiitu, xam naa ni moomul dëkk bi moom jarumaa wax. Ay dégg benn waaye dina xam ni moomul dëkk bi, loolu ak ma koo xam. Maa xam ni moomuma dëkk bi, maa xam ni sax duma borom dëkk bi, ak ma koo xam. Maa xam ni maa fi néewle. Waaye nag
Yàlla def na yaay meer.
Ah,
loolu la Yàlla def.
Am na lu ëpp doole loolu sax. Li ko ëpp doole mooy sama xol bii moom Thiès a ngi ci biir. Waaw, ndax maire moom day jeex, du dara, du tos dara, du ko bu la taxee yëg sa bopp wala def la neen ëllëg si biir day jeex.
Délégation bi mu àndal yëpp, ma ràññee si ñaar, Awa Dia ak Massamba bi taxawoon fii léegi. Massamba, depuis bi mu xamee sama relation ak monsieur le maire, daf ma gën a jàpp. Moom technicien la en communication, souvent day ñëw jamaa di jàppale xale ci seen liggéey, di leen xelal, di leen conseiller. Ma Ne woon naa la ko seede. Monsieur le maire, tey honneur nga ma defal, ndax boo jëloon sa téléphone nga woote ne bàyyi laay ñëwal sama bureau, ma bàyyi li may def yëpp daw wuyu sa. Waaye nga def déplacement, bàyyi li nga doon def, ñëw ETT, ne boo jógee ETT da ngay dem Jamaal. Ma ne kon day ëpp, bàyyil ma oo waa Jamaal yëpp ñu ñëw ETT, ndax kilifa da nga koy sakkanal, te vraiment suñu kilifa nga. Li nga ma defal nag rëy na lool ci man, li nga ma defal rëy na lool ci man, ndax 2015 ba léegi maa ngi Thiès, maa ngi liggéey, maa ngi daan doole, lu ne maa ngi ko fi réaliser, lu ne maa ngi ko fi def, waaye bisu tey bii rëy na lool, ndax lu dal li monsieur le maire Babacar Diop jóg sol dàllam ñëw ba ETT ne da ngay seet si Baye Laye, Baye Laye mu xeebu mii, Baye Laye bu suufe mii, honneur la ci man. Maa ngi lay gërëm di la sant, di la wax ngërëm gi ma lay jox am na tàmbali de, waaye amul fu mu yem, ndax la sëriñ Mansour si borom daara ji waxoon dafa mel ni loolu nga ma wax. Danga ne ma am nga waaw góoru midi, li nga def nii loolu lay tekki, am nga waaw góoru midi. Waaw góoru midi mooy boo fekkee nit si waar wi muy bay, bu midi jotee da nga ko naan waaw góor, ndax mu gën a góorgóorlu, ndax wàcc jotagul. Man loolu laa jàpp ne message boobu nga ma lancé, te incha allah dinaa gën a laxasaayu, dinaa gën a fas jom, dinaa gën a góorgóorlu, ndax ndaw buy dox si yoon kilifa dab ko ne ni ngay doxee baax na, xaaral ma gunge la, donc kooku war naa sant yàlla monsieur le maire. Ba tax na na ma ko waxe woon démb ak barka démb laa la koy wax, man dama sey ci biir Thiès, dama bokk ci Thiès. Su ma demee ba gis ne yow lépp looy def c'est pour la ville de Thiès, maa yow ñoo ciy ànd. Te incha allah je prends l'engagement ici, lépp looy defati pour la ville de Thiès, soo gisee di nga gis Baye Laye bu soobee yàlla. Di la dénk ñaar, sëñ Mansour si borom daara ji dana kenn mënta def omelette te doo toju nen. Cool yi bari na de Thiès, ku nekkaa ngi wax, waaye ku am yore ay bët di xool xam ne Thièsu démb ak bu tey ute na. Yàgguma Thiès, 2015 laa fi ñëw, mais démb ak barka démb maa ngi woon Thiès, damay taal sama oto di wër dëkk bi. Mais tey xam naa ne Thiès soppeeku na, te bu soppeekoo sa fulla moo la ko may, sa fayda, sa bëgg dëkk bi ak sa engagement. Nit ñi nag dañu war a xam ne ak influence fu mu mën a jóge, nañu xam kii baax ci ñoom. Waaye am naa yaakaar ne Babacar Diop mii toog moo baax ci waa Thiès. Ndax tey damay jóge Tëngéej di ñëw Thiès, su ma taxawee EDK laay xam ne Thiès dugg naa Thiès, ndax da ngay gis lumière bi ba place de France, parce que ligne droite la. Donc man de dama lay encourager di la wax ne lépp loo soxla ci ETT wala Jamal TV yaa ko fi bàyyi. Il suffit ñu yëg ko, ñu xam ko, ñu bay ci sunu waar. Cheikh Ndoye nag du ma ko gërëm parce que c'est mon petit frère, suma rakk la, sës ma rëkk te du ma mës a rëkk. Dama koy ñaanal yàlla sunu borom defal ko li mu bëgg, ndax lii yëpp moom la, lii yëpp moom la. Moo ñëw fii wax ak man, ma ànd ak moom ci loolu, te boobu ba tey mu ngi baax, mu ngi rafet. Te man wax dëgg yàlla, man lépp lu may defati Thiès wala lépp lu may indeeti pour l'intérêt de Thiès, du ma ko defati mukk te ñëwuma ba ci yow.
Te it dama lay ñaan, lépp looy defate pour l'intérêt de Thiès, nga xalaat ne ETT am na si lu mu ci war a def. Soo ma ko waxul, baalu ma la ko. Soo ma ko waxul, baalu ma la ko. Ndax damaa jàpp ne su ma ñëwee Thiès am fi entreprise di si am wërsëg, di fay ay nit, di am lu ma denc, di am lu ma dimbalee ay nit, donc war naa delloo njukkal Thiès, ndax Thiès moo ma may loolu. Ndax bu neexoon waa Thiès loolu du am. Donc su ma amee bénéfice su deux, war naa jël benn bi delloo ko waa Thiès wala benn bi ak genn wàll, ndax waa Thiès ñoo ko moom. Ñun nag ay ndaw lañu, ay ndaw lañu, ñu ngi fii di daan doole. Am na nag ay projets yu bari yu ñu réalisé, mën naa la ci limal quelque, ndax ñu ngi sosoon ETT en 2015, mois de mai 2015, man ak Mayoro ak Sidi Ndaw ak suma benn frère bu ñuy wax Khalifa Ndiaye ak Mamadou Ndiour, Modou Mbaye, ñu koy woowee Modou Ndiour. Ñun ñoo sosoon ETT boobu, ñu ngi nekk Grand Standing. Yàlla dimbalu ñu ñuy dox. Li taxoon ñu sos ko, commune Morolan moo amoon ay jafe-jafe ci ay lotissement yu mu defoon, ci wàllu régularisation, ci wàllu respect les normes techniques. Ñu oowoon ñu, ndax le maire de Morolan, il s'appelle Yves Lamine Ciss, il habite à Rufisque. Ñu xamante foofu par le biais d'un ami, Tafa Fall. Ñu ñëw ñu rectifier li nga xamante ni defoon nañu ko, yi amoon ay rëq-rëq. Bi ñu ko defee ba mu àgg, ku mel ni Augustin Tine gis liggéey boobu ñu def, mu sollicité ñu. Ku mel ni Ousmane Sarr sollicité ñu. Ku mel ni le maire de Kër Moussé, Momar Ciss, la même chose. Ba l'ancien maire de Pambal aussi, ñoom ñëpp ñu sollicité ñu ba ñu defal leen li ñu soxla ci seen aménagement ak seen lotissement yi. Ñu réaliser ay projets yu bari. Daanaka ba 2018 ci yooyu la ñu nekkoon, ci ay rectification. Suñu borom may ñu ci ndam ba alhamdulilahi rabbil alamin, lépp mu ngi en règle. Képp ku fa amoon terrain jot nga sa parcelle, ñenn ñi dëkk nañ, ñenn ñi occupé nañ. Ñu sante ko Yàlla. Après 2018 def nañu yeneen yu bees, lu mel ni commune u Thiénaba, commune u Chérif Lo, commune u Mbadakhoune sa Kaolack, commune u Ndiaffate aussi sa Kaolack. Dem nañu ba commune u Sassamba, c'est dans Sédhiou. Sassamba, c'est dans Sédhiou. On a même fait benn tali boo xam ne mu ngi jóge Kamoya dem ba Carrefour Diaroumé, ndax boo mosaan a jóge Carrefour Diaroumé di dem Sassamba, da nga daan jaar Sédhiou. Mais actuellement léegi dootoo jaar Sédhiou, ndax am na benn raccourci bu ñu def diggante Carrefour Diaroumé ba ñëw Kamoya, nga xam ne da ngay remonter pour dem Sassamba, 5 kilomètres nga ciy dolli. Dem def nañu tam ay études. Bargny ville verte bi ngay dégg, ñoo ko étude, ñoo ko réalisé, ñoo def étude bi, ñoo ko réalisé. Def nañu tamit ay pont. Am na benn pont bu ñu def benn dëkk bu ñuy wax Sambay Kara, dans la commune de Morolan. Ñoo def étude bi, ñoo ko réalisé ba mu jeex à 100 %. Boo demee aussi piste rurale, maanaam piste bi jóge Laalaat dem Thiawoon Bambara, boobu tamit ETT moo ko réalisé. Soo demee Lam-Lam ba Kër Thione Sarr ba Kër Massamba Gueye, piste boobu aussi ETT moo ko réalisé. Nga dem commune Pambal ak commune Chérif Lo ak commune Fandène, dañoo amoon ay jafe-jafe ci xam les frontières. Suñu borom dimbali ñu ba ñun ñoo def étude bi nga xamante ne nii délimité nañu seen frontière, ñoom ñetti communes yooyu, parce que amoon na ay xeex ak ay xuloo. Bu fekkee wàllum réalisation ci ay piste, dem nañu benn dëkk bu ñuy wax, wax naa ko léegi, mooy Carrefour Diaroumé, Madina Wandifa ak Kamoya. Boobu moo gën a important ci li ñu réalisé ay pistes, parce que dem na ba 35 kilomètres, te lépp rang-rang lañ ko def. Defaguñu nag benn réalisation bitume, yëpp ay latérite la, ay latérite. Bu fekkee côté nord bi, banc coquillier la ñuy utiliser, parce que ñoom transport latérite bi lay yóbbu au nord vers Saint-Louis, banc coquillier moo leen di gënal, parce que tamit foofu dafa nekk zone xorom aussi. Ba tax na lépp luy aménagement, assainissement, adduction d'eau, étude électrique bokk na ci li ñu doon def. Ndax lii jur tey ETT, GRT la woon, moo nekkoon Tëngéej. Moom sunu benn grand frère bu ñuy wax Ibrahima Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu génnee àdduna la ñu kase GRT, ubbi étude topographique et technique. Mais jamono boobu def nañu ay assainissement yu bëree bëri dans la région de Dakar, dans la commune de Sangalkam, Bambilor ak yeneen yu ko ak Tivaouane Peulh. Ñun ETT ak Jamal TV ñu ngi lay tàllal loxo pour apporter une pierre pour la construction de Thiès. Bëgg nañu ëllëg ci biir ñu ne ah, ETT kat bokkoon na ci la réalisation de Thiès. Ndax Thiès damay jàpp, boo gisee man ma bëgg di yëngatu Thiès, ñaari mbir la. Bi ci jiitu mooy étant élève, dama nekkoon stagiaire ci benn cabinet d'études bi réaliser la ZAC de Thiès, les grands chantiers de Thiès yi amoon bi ñuy réaménager la place de France. J'étais étudiant, nekkoon stagiaire ci cabinet boobu. Maa ngi fàttaliku fii poste bi jëkkoon nekk, parce que naa yore peinture bu xonk di def croix li machine bi war doon daan war a toj pour ñu modifier la place de France, parce que melul woon nii jadis. Donc damay am amour teg xeer ci la construction de Thiès, te maa ngi la ci tàllal loxo. Si jamais vous avez besoin des services de Thiès, dites-vous que ton frère est là.